Diggante bi nga xamee ne ñi ngi ci jamono yi njàqare yooyu, jamono yu metti yooyu, jaay seen deret jëndee ko Yàlla. Laylatul qadar ak laylatul mawlid, weeru koor ak weeru gàmmu, benn bu ci nekk daf nga am ngëneel yoo xam ne sa moroom amu ko. Neexul ne bii moo gën bii wala bii gën bii, moo tax ulama yi tontu wuñ ci dara. Yonent bi ak alquran nag li ñu la ci misaale ci teggin, li ñu la mën a wax moo di yonent bi gën lépp lu ñu bind, alquran du lu ñu bind. Ahlu sunnati ñëpp ci loolu la ñu ànd. Alquran laysa bi maxluqin, du mu lu ñu bind, kon melo la ci suñu borom tabaraka wa taala moom alquran. Ulama yi nag def teqale, waaye loolu yëpp bidaa la, mooy ne xaraf yi ak baat yi nuy bind moom yonent bee ko gën wala du kii, wala dafa noo tegtal waxi suñu borom jee wala du moom. Loolu moom dëgg la, dafa noo tegtal alkalaamul qaa'im bi zaati, waaye du moom, waaye gën a léegi moo dul teggin. Loolu lañ leen ci mën a wax.
Di Cheikh Sey moo koy laaj, mu ne jigéen bu fekkee ne boroom këram dafa génn àddina waxtu timis wala ba minuit, dafa war a commencé ban waxtu la war a commencé teen? Keneen kiit mu ne waa jàmm gën 3 ñu ne ñu ngi lay sant di la ñaanal fan wu gudd. Nee na ñoom daal li leen jaaxal mooy sëriñ si dañ leen a gën a bëgg àddina. Mu ne kon ñoom taalibe yi nan lañu war a def?
Ba jigéen ñi borom këram génn àdduna moom, waxtu wu ko déggee rek, waxtu wu ko yëgee rek, bu fekkee ne mu ngi génne àdduna Dakar mu nekk Ndar, waxtu mu ko jotee rek la passé du ko fay, waaye waxtu mu ko déggee, bu dee guddi, bu dee bëccëg, bu dee timis, bu dee fajar, foofu la war a tàmbalee. Leer na defe naa ne. Ñaareel bi mbiri sëriñ si, ay doomu aadama yiy dund ci kaw suuf day nga di leen laaj, ngay laaj seen mbir moom lu doy doy waar la. Melo yi daal mën a waxtaane, melo yi ñu santaane ci sëriñ ak ci taalibe. Nu mënul ne, waaye duñ mën ne sëriñ si nekkuñ ci dëgg wala ñi ngi ci nii wala noonu, ndax ñi xam leen, ñi xamu leen, ñun xamit seen ba bitti leen xam, xamuñu seen biir. Kon mënuñu leen a àtte, Yàlla leen di àtte bis penc ba. Sëriñ nag nga xam ne dafa nangu ne sëriñ la, sëriñ ñett la. Cheikhu taalim, sëriñ bi jàngale mooy professeur bi, kooku li ko war bariwul, na am xam-xam bu leer bi nga xam ne li muy jàngale dëgg rek la. Bu jëmee ci mbiri diine, ne xam-xam bu mu tànkee ci alquran ak hadis, di ko wax bu leer, ànd ak maandu, jàngale ko jàngale bu leer. Lu mu xamul itam bu mu ci wax lu mu xamul, na xamal ki muy jàngal ne ko lii kat xamuma ko. Bu xamee keneen ku ko xamit, na ko ko tegtal mu dem laaj ko kooku. Kooku ki muy jàngal bu xasee jóge fi moom dem, yoonam nekkatu ca, amee lu ko dara. Lim xam mu ñëw di ko sàkku ci moom, xamal na ko ko, wàccoo nañu. Melo yi mu war a melo woo nag ba mën a xamle lim xam, li ci jiitu mooy na xam moom miy jàngale, na xam li muy jàngale, jàngale bu rafet bu leer itam ki mu koy jàngal xam ko, na ca sonn ba mu xam ko, na ko defit ngir Yàlla. Kooku moom loolu rek lañ ko mën a laaj. Gannaaw cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ci topp. Cheikhu tarbiya, tarbiya buñ ko waxee nun jubluwun rek éducation bu profane bi nga xam ne rek yar nit ki ba mu mën a nekk ci àdduna nekkin woo xam ne du sonn, du sonle, du lëjal société bi, te du manqué dignitéem, du lañ, du lor kenn. Waaye bu fekkee ne tarbiya bi ñuy wax muy ci yoonu tasawuf bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a mucc ëllëg yowmal xiyam, am jàmm ci bàmmeel, yaa ñetti charte la am. Kii tarbiya nit ki am na melowum am war a melowoo. Bu melee ne nit ñi ni nit ñi mel rek, manqué na charte ba, matalu ko. Ndax dañoo bëgg ci sëriñ waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla, wala li gën a bari ci jamono boo ko gisee sa xel dem ci Yàlla, waxtu woo toogee ak moom it boo fa jógee dolli ko. Loolu lañ bëgg ci sëriñ cheikhu tarbiya. Cheikhu tarbiya charte nañ ci ni mu xamee l'islam, xam sharia, na ko xamee nit ñi, xam réew yi, xam biddiwi asamaan yi ak seeni mouvement ak li muy sos ci suuf si, xam yàqu-yàqu yi wëndeelu ci àdduna fa muy jóge ak li koy waral ak nañ cay war a mucce, xam na muy waxanteeg nit ñi, nam leen di yeexe ci yàqute yi ak nam leen di jubbantee. Kooku cheikhu tarbiya loolu dafa war ci li mu war a xam. Bokk na ci melo yi nga xam ne cheikhu tarbiya war na koo melo woo, Muy xër gu ñu xam. Dañu wax ne yoon yi jëm ci Yàlla mu ngi toll ne nooyi bindee fii, kon bari na. Cheikhu tarbiya dafa war a mel ne docteur bi. Waxtu woo ñëwee ak sa jàngoro, dana bàyyi xel ci say at, dana bàyyi xel ci ku bari deret nga wala ku néew deret, war na bàyyi xel ci borom tàngat nga wala borom sedd. Bu xamee itam li nga xam ne am nga ci allergie, xam yi lay lor, xam noo mën a mel ci affaire lekk ak naan ak tàyyeel ak yooyu, ci yenn ci tawat yi, xam lam lay tere ak lam lay digal. Xam ne kon nekkul ne bu malade yëpp ñëwee mu boole leen benn garab, benn fajin, ndax kenn bokkul ak sa morom jàngoro. Ñii dañoo bëgg àdduna, ñii bëgg daraja, ñii tayeel, ñii foqalee bëgg lekk, ñii bëgg alal torop, kenn ñii rëy, ñii ñàkk kersa, ñii bari wax ci jëw ak rambaaj ak dugg lu seen yoon newul. Kenn ku ci nekk da nga war a xam li nga xam ne mooy jàngoroom, nga di ko waar, di ko sant loo xam ne li mooy tax loolu dañ ci moom. Kooku mooy cheikhu tarbiya. Ñetteelu sëriñ yi mooy cheikhu tarxiya. Cheikhu tarxiya moom bariwul, léeg-léeg lay am ci jamono, mën naa am it jamono bu ne, waaye du tax nit ñi xam ko jamono bu ne. Léeg-léeg mu feeñ, léeg-léeg day nëbbu. Li gën a bari ci jamono yi day nëbbu, ndax cheikhu tarxiya day doon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu doonee yonent bi moom day nekk al insanul kaamil, archétype, mooy nit ki mat, nit ku mat lay doon. Nit ku mat kooku, benn mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin, ca nam yelle ci la ca yelle ci moom. Benn mu doon ko rek ci baatin rek. Bu ko doonee ci baatin rek, doomu aadama yi duñ ko xam, dañ koy umpale. Bu ko doonee nag ci zahir ak ci baatin, benn mu nekk itam malik, buur, wala mu nekk ku mel ne buur, mooy koo xam ne mbooloo mu war a nekk ci suufu buur dana nekk ci moom. Li ci gën a bari ci jamono, léeg-léeg suñu borom dana ko wax loo maay nangam, ni nga xam ne bu yónnee yonent noonu la koy wax loo ne maay yonent. Kooku bokk na ci ay chartam moom it, boo nekkee moom mu soppi la, boo jaxasoo moom mu soppi la. Waxtu woo xamee ne gis nga ko, sa xel dem ci Yàlla, ni ma waxoon ci ca bee. Aw meloom itam daf lay xemmeem loo Yàlla, ay jëfam di la fàttali àllaaxira. Sëriñ yooyu ñooy modèle yi sëriñ. Ni nga xam ne nag sëriñ bi noonu la amee melo yu war a melo, am ay charte. Taalibe yi noonu la ñu mel, ñoom it am nañu ay charte. Taalibe bi war na roy sëriñ bi, daf ko war a roy. Ni ma waxoon sànq ci ruu yooyu ca yow ma alastu, ki mu àndal topp ndigalam. Kon nga xam ne kon sëriñ bi digle ak tere sant nañ ko ko, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Daf fekk nag muy charte boo xam ne moomu ko moom dong, daf ko bokk ak ñi ci des. Kon képp koo xam ne kii sax nga bakkan di dox ci suuf rek, ab sàmm nga boo xam daañu laaj ëllëg la nga sàmmoon. Bu fekkente ne amuloo ay nit yu nekk ci ca suuf di déglu sa ndigal it, amuloo soxna, amuloo doom, amuloo kenn ku aju ci yow, say cër ndénkaan la. Daañu la laaj bu ëllëgee sa bët yi li nga ci mas a xool, sa nopp yi li nga ci mas a déglu, sa loxo yi li nga ci mas a laal, sa tànk yi fi nga ci mas a dox jëm fa, sa biir bi li nga ci mas a def, sa lamiñ yi li nga ci mas a wax, lépp daañu la ko laaj. Kon ab sàmm nga boo xam ne bu ëllëgee daañu la laaj li nga sàmmoon lépp. Sëriñ bi nga xam ne nag mat na sëriñ, jàngoro yi nu waxoon ne daf koy dindi ci nit, jàngoro ku ko am doo ko mën a dindi ci nit, ndax bala ngay fajaan da ngaa war a njëkk a wér, bala ngay faj nit ki fajal sa bopp. Fekkee ne sëriñ bi dafa bëgg àdduna, war naa xeex ak bakkanam ba dindi ko, soog a wut ay taalibe. Bu fekkente ne dafa bëgg daraja, war naa farlu ci jéem koo dindi, jéem a woyof. Fekkente ne itam dafa bëgg alal, naka noonu war na ko jéem a dindi ci xolam. Ba ci ji bon bon yi ma waxoon yëpp, muy meloy xol yu bon, bala nga koy mën a dindi ci nit day dañ ci yow ba noppi. Sëriñ boobu nag moo wax nag ba tey ñaar la. Am na sëriñ bi nga xam ne ba tey wasila lañ koy tuddee, wasilatu ilallahi ak al wasilatu ila cheikh, mooy koo xam ne kii da nga koo seete sëriñ bi nga xam ne moom doy na la. Kooku moom du ko mën a roy, mën nga koo gën sax. Shérif bi boo ko dee teral ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax, mën nga koy gis muy def loo xam ne yow doo ko def, waaye doo ko ca roy, topp woo ko it, fonk woo ko it, jëmmi boppam, jëmmi yonent bi nga ci seet. Ndax dañu ne sa Sidna Muaz moo ko waxoon ne Aboubacar, Omar, Ali buñ ñëwoon sàkku ci man benn aajo, damay njëkk a faj bu Ali.
Soog a faj seen aajo ak li nga xam ne lépp ma fab Alioune teg ko ci kaw Aboubacar, Omar ne moo leen gën, ñu wàññi sama daraja lu dal ne diggante asamaan ak suufa ma ko gënal. Kon xam naa ne Aboubacar ak Omar ñoo gën, waaye Alioune laa gën a teral ndax yonent bi. Ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne, wax naa ko ci waxtaan yu bari, jàkk ji, biir jàkk ji amul kenn koo xam ne dagan na ci yow nga amee cangaay war a sangu nga dugg ci ku dul man ak Alioune. Li ko waral, liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yonent bi ak sa ahlul bayti dama leen di bëgg a laabal, laabal gu sax goo xam ne gu mat lay doon. Laabal googu ñu leen laabal moo tax Sidna Alioune mënoon a waroon a sangu farata ba noppi mën a dugg ci jàkka ji te bañ ko def ndax laab googu ko Yàlla laabal. Loolu saxaaba yi ci des amuñu ko. Waaye nag Sidna Aboubacar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne saxaaba yi dañ kenn ku ne dafa sàkk volontaire ci jàkka ji di seenu sa kër, ba mu dikkee dafa ne suddu kulla xooxatin fil masjidi illa xooxata Abi Bakrin. Volontaire bu ñu sàkk rek ci jàkka ji sàkk leen ko ba mu des bu Aboubacar. Mu ne suñu borom sàkkul ci suuf si ku jant bi tiim ku gën Aboubacar bu yonent yi wéyee. Kon li ma waxoon rek, nga neel dana wëndeelu, kii gën ci wet gii, kii gën ci wet gii, moom la. Sëriñ bi nga xam ne yow yaakaaruloo ko de, bu doon moom dong day doo ko jox addiya, doo ko fonk, doo ko liggéeyal. Am na keneen ka ca gannaaw ko tax kooka nag nga ko seete moom. Moom ci boppam nag bu melee ni mel, mën nga koo gën yomal xiyam, mën nga koo xettali sax, mën nga koo ëpp daraja. Dafa amoon benn xissa boo xam ne benn waay boo xam ne dafa nekk murid. Al murid maqaama la ci tasawuf, mooy nit ki nga xam ne seet na meloy doomu aadama yëpp, woyof gi ñu woyof, mu seet boppam xam ne lott na ci farlu ba mucc, xam màgg gi suñu borom màgg ak yi mu santaane matal ko ni mu jafee, muy seeti ku ko ci tane, dem ba gis ku mu gëm ne kooko ko ci tane, mu jox ko boppam. Kooku mooy al muridu sadiq. Benn muridu sadiq boo xam ne dafa dégg benn jëmm bu ñuy waxtaane di wax ay maqaamaam ak xam-xamam ak sañ-sañam ak man-manam ak jegeem Yàlla, mu dal dem jox ko boppam. Fekk ne yoo waa ji moom wunk sax a ko gën, caay-caay rek lay jëfe, waaye nit ñi xamuñu ko. Mu dem nekk ak moom di ko tërbiyewu, di ko tërbiyewu, di ko tërbiyewu, noppaluwul guddeeg bëccëg, boole ko farlu jaamu Yàlla, xeeb boppam, naw kooku. Ba benn bis xutbul xaws bi génn àdduna, ñu fab al wakil bi moo ko war a wuutu. Wakil bi dañu fab ci al imaamaani kenn mu wuutu ko, fab ci awtaat yi kenn mu wuutu kenn ci ñaari ay imaam yooyu, fab ci abdaal yi kenn mu wuutu kenn ci awtaat yooyu. Badal bi ñu seet xamuñu kuñ koy jox ku ko yeyoo. Ñu seet waa jooju gën a farlu ci nit ñi, dàq cee liggéeyal ki muy tërbiyewu, dàq cee jaamu Yàlla, gën cee set xol, ñu fab ko def ko mu dem ci abdaal yi. Ba mu tolloo ci maqaamam badal bokk ci abdaal yi, mu xool xoli bindeef yépp, gis sëriñam bi mu doon tërbiyewu, mu mel ne nopp njaboot ci kanamu Yàlla. Nga xam ne kon taalibe bi mën na farlu ba gën sëriñ bi, bu fekkente ne sëriñ bi li taalibe bi foog ci moom nekku ci. Waaye jëmmi taalibe bo jëmmi sëriñ boobu taxul ka nekk ca gannaaw ma tax moom. Kon luy waru garam kii ko wóor ne tanewu ko, bu mu ko roy, bu mu ne lii lay jëfee kon waa jiwul dara naa ko jëfe, bu mu ne kii dafa sàggan du def nangam man kon soxlul ma di ko def, bu mu ne gannaaw diw sëriñ si ñooy def lii man dama koy def ay déedéet, bu ko defee rek yàqule. Moom kay bu mu ko seetee dara lu dul rek na ko wormaal ngir sëriñ bi nga xam ne xam na ne moom ku mat la te moom la féetale boppam. Kon moom wekkuwul ci kii ca kële la wekku. Suñu borom nag dafa maye ay mbiram, dana ko nëbb, ndax dana sàkk nit koo xam ne mun loo koo xàmmee ci jaam ñi, doo ko teg ku farlu, doo ko teg ci lenn, te suñu borom dencal na ko ëllëg loo xam ne bari nañu farlu lool te amuñu ko. Naka noonu da nga gis ku farlu ci jaamu Yàlla ak ci maandu, di liggéey fu mu toll, di nit ku xam, di ko sàmm sharia, di ko xam xaqiqa, te la ko suñu borom dencal ëllëg bariwul, wala ak mujjam sax day ñaaw. Kon nag suñu borom yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli, day dugal guddi ci bëccëg, di dugal bëccëg ci guddi. Yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi, day dugal ndund ci biir ndee, di génne ndund ci biir ndee, di génne ndee ci biir ndund. Kon ay jëfam fi'latuhu daqiqatun laysat tara kayfiyatan laha allati tadabbara. Jëfam kenn mënu koo xam, suñu borom rek ko xam. Moo tax ñu ne laa ta'manu makaayida sheytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani, bu leen wóolu mukk.
Seytaane feek roo tam fee teqalikuwul ak yaram nit ki feek mu ngi dund xamagul fu muy mucc, ndax seytaane dafa bari doole te waxtu nit ki tàmbalee di bëgg a génn àdduna lay pexem di gën a bari, ci lay gën a farloo ci yàqal ko, xañ ko tuyaaba jim jaam woon Yàlla, du ko jaaral ko yoonu dëngte. Loolu moo tax nit ki fu mu toll nay tiit, nay ñaaw njort ci boppam lu dul bu dee jegee, nay farlu lu mu def na ko xeeb. Noonu la. Du loolu boobu mooy benn laaj bi. Beneen bi ci des.
Di ngi siyaare sëriñ bi, di siyaare mbooloo mi, di laaj ñaari laaj. Benn bi mooy li Alxuraan di wax al kutubul kutubul suhuful mutahhara, suhuful mutahhara, suhuful mutahhara lay laaj, ak baydu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax sab'un taqi abwaaba kulla naari tajuudu bi darhami wa dinaari, maanaam juróom-ñaar yooyu lan la, ak diggante suhufun mutahhara ak suhufun munashshara.
Yi ëmb ashariatul mutahhara, yonent bu ñëw rek ci ñi nga xam ne wàcc nañ ay alquran, maanaam ay téere ci ñoom ñëpp am nañ ko. Rasul min Allah yatlu suxufan mutahharatan fiha kutubun qayyima, mooy sharia yi nga xam ne dañ koo tëral ngir jaam ñi war cee jaar. Suxufan munashshara moom yowmal xiyaam jëmm ju nekk li nga jëfoon lépp, muy lu baax muy lu bon, yowmal xiyaam daañu ko ubbi wesaare ko. Ñett bokk na ci béréb yi nga xam ne nee ñu doomu aadama du fa tal dara, du fa tal kenn. Téere yi suy wàcc, ñii seen téere dal ci seen kanam ñu jàppe ko seen ndeyjoor, ñii seen téere dal ci seen càmmooñ ñu jàppe ko seen loxo càmmooñ, ñii seen téere dal ci seen gannaaw. Ñaar ñoo ñëpp kenn du ci mucc. Ku njëkk ki rek nga xam ne téere mu ngi dal ci kanam mu jàppe ko ndeyjooram mooy mucc. Kooku suxufan munashshara mooy téere yooyu. Suxufan mutahhara mooy yi ma waxoon ne mooy téere yi yonent yooyu nga xam ne dafa ëmb ay sharia. Laaju ñaareel bi, sab'un taqi abwaaba kulli naari tajuud bi dirhami wa dinaari, wax la joo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax, leeralu ko. Boroom xam-xam yi nag am nañu ay gis-gis ba fa nga xam ne fa lañ ko mën a méngaleel. Juróom-ñaari juróom-ñaar la yii, benn yoo xam ne benn bu ci ne juróom-ñaar la. Yii daañu ko wax, yii kenn du ko wax. Benn juróom-ñaar bu njëkk bi, juróom-ñaari aaye Fatiha ngi ci. Yeneen juróom-ñaar yi yeneen aaye yu tasaaroo ci alquran la. Yenn juróom-ñaar ñi am nañu ne bismillahi la. Xam nga soo wàññee xaraf yi gannaaw xaraf yi ñu xasaf, bismillahi day daal di nekk moom itam juróom-ñaar. Te xam ngeen ne dana dal di niru fi muy waxee ne ngoxet ba man woon bi ha yarumu xaajatan déedéet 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 man lam yatluha lam yuqbala. Mu ne lépp loo xam ne tàmbalee nga ko ci lu dul juróom-ñaar yooyu, du suñu borom du ko nangu, du sotti te du am barke. Aajo joo ko sakkoo mu faju, joo ko sakkoowul du faju. Boo du bismillahi yoonal nañ ko ci jëf yu bari, ba am xadis bu ne jëpp jëf joo xam ne ju am fulla la te tàmbalee woon ko ci bismillahi aj daaw la. Maanaam bu dee bu meloon naxar dañ naan lu njàdde la, lu geen gi dagg la, lu amul njariñ la daal, lu ñaaw la daal, maanaam ñu firee ko lu néew barke. Te xam ngeen ne kon bismillahi rek mooy li nga xam ne sant nañ jullit bi lépp lu muy def tàmbalee ko ko. Benn la ci juróom-ñaar yooyu lañ ci mën a wax, yi ci des ay secret la.
Sunu boroom 3000 at ñu doog a tën aadama mu njëkk, mu ne ndax aadama mu ñaareel dafa am.
Am na aadama moo xam ne bu fekkee ne moom la ñuy wax, benn aadama rek la ñuy wax. Am na nag maanaam considération boo xam ne buñ ca jubee mën na ne aadama yu bari mu yu baree am. Loolu mu wax itam ne jaamu ne 3000 at te ñu njëkk tën aadama mu njëkk, maanaam aadama mi nga xam ne moom la ñuy wax abul bashar. Xam ngeen ne bu dee ci wàllu science, bu dee ci wàllu waxyu, waxyu moom day dikk ngir waar nit ñi, ngir delloo leen ci Yàlla, ngir yokk leen xam-xam, xam-xam bu leen di jëriñ. Science nag recherche la ñuy def, di étudier, di poser ay hypothèse, di ko jéem a nu ñu ko waxee ci wolof, di ko jéem a daal wane ba moom ba ne lii nii la.
Xam nga ne kon léeg-léeg science moom du àgg ca lëgg-lëgg ba, wax yi moom dana ca àgg. Science day màgg, am na yu bari yu mu umpale woon, di dem ci yokku jamono, ci guddug jamono ba àgg ca. Aadama, bu fekkente ne dugg nañ ci téere tasawuf yi, daanu gis ne Muhyiddin Ibn Arabi mu ngi wax jëmm jum dajeel ca ba muy wër Kaaba ga di waxtaan ak moom, kooka dee woon dellu si jamono yooya kenn xamul kuy Aadama mii nu xam. Ay sakar la yoo xam ne buñ ci duggee du leer jamono bu ci di ko taxeen du ngeen ko mën a xam. Waaye bu ne jaamu na suñu borom 3000 at te tënaguñu Aadama, te Aadama moomu mooy maami mbindeef yi di nit ñi, mën nañ ko dégg ci ku xam tasawuf, mën na koo dégg. Ndax suñu borom tabaraka wa taala bi mu bindagul jëmm yi bindoon na ruu yi, bi mu bindee ruux Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy cosaanu al aqlu lawal, al aqlu lawal bi mu ci àgg ruux yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëmb ci ay géej, géej yoo xam ne bu ci nekk ay junni junni at la cay am, ba bi ci ruuxi yonent yi di fette, ba bi ci ruuxi kummalul awliya yi di fette. Kummalul awliya yooyu muy géej yooyu nga xam ne ci la daan nuur ay ati ati at, ay junni junni at, géeju qudra ak iraada, maarifa, shafaa, hudan, aljuudu, ba yooyu yëpp jeex. Ñoo ñi nga xam ne seen ruu mu ngi fette woon ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam jamono yooyu muy jaamu suñu borom di ko sàbbaal ci biir ahqaab yooyu, ci géej yooyu, booba ñooñu ña ngay jaamu Yàlla. Ñooñu bu ñu waxee ne jaamu nañ suñu borom 100,000 atit dëgg la. Sëñ Tuubaa loolu foofu yëmu fi wax na fu mu wax ne ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sab'ina alfan, mu ko waxeete qabla xalqil xalqi, suñu borom wuyu na ma 50,000 at te bindagul mbindéef yi. Koo xamul tasawuf doo ko mën a xam. Kon loolu lu ñu mën a dégg la. Ah, ñeneen mën na ko wax. Laaj yi jeex na wala am na des na? Ñaar yooyu la woon. Ah, sabul masaani wax tekki tontu woon naa ko.
Mbay xaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Incha Allah. Di ñaan Yàlla bàyyi la fi, bàyyi la wér-gu-yaram, yokk sa xam-xam bu baax. Jazakumullah xayran mawfuran. Gannaaw loolu maa ngi laaj taxdiidu nasli ak tanzimu nasli, organisation de naissance ak limitation, moom laay laaj. Gannaaw loolu maa ngi laaj, xam nga dafa am kilifa yoo xam ne dañuy am lu mat ay 10 soxna, te Alxuraan wax ñeent, te Alxuraan wax ñeent soxna rek. May laaj lu ci sharia wax ak taxdiid ak tanzim, lan la ci islam wax.
Planning, li ñuy wax planning familial lay wax. Ndax nit ki sañ na yemale njuram, nangami doom lay am, maanaam ñaar doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñett doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñeent, wala nangam. Loolu lay laaj lu ci sharia wax. Ndax di du nasli boobu am na lu ci sharia nangu, mooy mu am sabab bu wér bu sharia nangu. Sabab bi sharia nangu bokk na ci docteur bi seet la ba ne sët Nangami doom laay am, maanaam ñaar doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñett doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñeent, wala nangam. Loolu lay laaj. Nangami doom laay am, maanaam ñaar doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñett doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñeent, wala nangam. Loolu lay laaj lu ci sharia wax. Tahdiidu nasli boobu am na lu sharia nangu, mooy bu am sabab bu wér bu sharia nangu. Sabab bi sharia nangu bokk na ci docteur bi seet na ba ne sëg wér may la nga mën a ëmbati doom, mu digle ca ak faatu wala yàqu wala sonn lool. Bu boobaa boo mënee dajal ko te dajaloo ko, bu ca leneen fekkee, bu ca leneen fekkee yaa ko def.
Solo.